Mbokk yi, nuyu naa leen, di leen siyaarewaat bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax a baax a baax, di bës cloche de notification bi, ndax loolu danañu permettre ñu mën a def yeneen vidéo. Yaa ngeen jëfati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen ziyaare waat, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen comme ni ñu leen ko baaxoo waxee. Tey ñu ngi fii Diofior, kër Serigne Bounana, ci bés bu màgg, bés bu am solo, bés boo xamante ni ñu bari dañuy jóge fu nekk ci àdduna bi ngir teewe si li nga xam ne mooy bés bu am solo bi. Mu nekk loo xamante ni macha Allah, tubarkalla, nit ñi dañoo bëgg bés yoo xamante ni nii lay demee, ndaxte ku ne Serigne Bounana wax diine, wax lislaam, wax loo xamante ni lu ama am solo la. Te gis nañ ne taalibe yi dañuy jógee fu nekk ngir teew si la li nga xam ne mooy bés boobule di màggaluk Serigne Bounana Aïdara. Mu nekk mbir moo xamante ni ñu bëri ci askan wi dañu koy teewlu, di ko màggal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñuy ñaan Yàlla teewe ko ay déwéni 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 déwén. Waaye gis ngeen ne tey ñu ngi fii Diofior, bés boo xamante ni bés la bu ama ama am solo, bés la boo xamante ni bu mucc ayib la. Li ci gën a fës nag, danañ ko yaatal bu ñu demee ba ci biir a biir a biir a biir a biir a biir. Waaye du ñu def lenn lu dul dugg ci biir, wan leen li nga xamante ni mooy xew ci biir ak liggéey bi nan la demee foofu, ak ñi nga xamante ni noonu la ñu màggali bés bi, naka la ñu ko dundee, ban yëg-yëg lañ ci am. Bu ko defee da ngeen ñuy topp, ñu ànd ak yéen ci biir, daal di leen di digteel li nga xam ne mooy xew ci biir. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax, di leen ziyaaraat, di leen ñaanalaat jàmm, di ko sàkkuwaat ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Ba tey ñu ngi ak yéen ci li nga xamante ni mooy xew-xew bu mag bi, waaye xew-xew bi nga xamante ni xew-xew la bu mucc ayib. Tey nag ñu ñëw dalal suñu yaay booy, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko siyaare, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla yokku fanam, may ko wér-gu-yaram. Yaay booy, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Maa ngi sant Yàlla ak yonent bi, sant sama waajur, di sant Chérif mi Haydara moo ñu jël tax a jógee Nouakchott ba fii ci bésam bi tey ñu fekk teewe ko. Ndax wax dëgg Yàlla du guléet, dañ fi daa ñëw di fi am ndam. Ñuy ñaan Yàlla lal yal na ndam gi jëm kanam. Chérif yal na ko fi Yàlla yàggal, yal na ko fi Yàlla saxal ci sunu kanam. Ñu ngi sant Yàlla ak yonent bi, di ko sant, di ko gërëm, di gërëm bés bii. Wallaay moo ñu tax a jógee Nouakchott ba fii, gannaaw Yàlla, waaw.
Waaw, moo leen tax a jóge ci dëkk bu sori, ñëw fi nga xamante ni mooy Diofior ngir teew si bés bi nga xamante ni bés la bu ama ama am solo. Ana tey ban yëg-yëg nga ci am ak ban jàngat nga am ci bés bi?
Man la keroog biñ ko déggee Nimjaat laa yónnee Ami Kumba mii na ma jàppal sama place. Bu soobee Yàlla ak yonent bi, bés bi dinaa ci teew te ñaan naa Yàlla mu mel nam daan mel. Dégg nga, ndax buñ ci amutoon yaakaar duñu ñëw, ndax nit ki amut lu dut yaakaar. Yaakaar nañ Yàlla ak yonent bi, yaakaar Chérif. Dégg nga, mosu ñu ñëw te amuñu ndam, te ñaan nañu Yàlla it nam daan mel mu mel ko, waaw.
Yaay booy, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Waaye ndax mën nga ñoo fàttali tur bi?
Man Asu Seen laa tudd, Asu Seen.
Waaw, soxna Asu Seen, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax, di la siyaaraat, di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey ndax mën nañ xam fan nga bàyyi ko ñëw teew si bés bu màgg bi, bés bu rëy bi?
Maa nga jógee Kaolack. Kaolack laa jóge ñëw teew si ci bis bu màgg bi, di sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi, doon waa kër Seex na Seex Saad Bu, sama borom kër di waa kër Seex na Seex Saad Bu. Adrame mi mooy léppam, mooy sëriñam. Kon nag may sant Yàlla, di julli ci yonent bi rek, di ñaan Yàlla gàmm gi doon ay gàmmoy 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 gàmmo, ñu di ko fekke at mu jot, te ñu di ci man dara, te ñëw di ko teewe. Yàlla defal ñu ci ak wér, defal ñu ci gudd fan, faj sunu aajo yi, ba képp ku fi indi njàqare, yàlla na ko sa borom Yàlla tegge, nga delluwaat ci sunu kër ci kattanu Yàlla ak yonent bi.
Gannaaw loolu mën nañ la laaj màggal bi nga xamante ni mooy am fii ci Diofior, ana ban yëg-yëg nga ci am tey?
Xanaa kontaan rek, ndax waa kër yonent bi lu nu tëgg lu ne, boo ci demee rek sa aajo dina faju. Sant Yàlla, julli ci yonent bi daal laay def. Dama sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla faj sunu aajo ñun ñëpp. Kontaan lool laa ci def ak bég, te ñaan Yàlla sunu borom fekkewaat bis bi ak mboole mu julli ci kattanu Yàlla ak yonent bi.
Waaye itam mu mel ne jaral na leen, ndax bu ñu xoolee depuis démb ba léegi yéen a ngi fi, gëmmoo leen bët teew ci bés bi nga xamante ni bés la bu ama am solo. Loolu ana fan la la yóbbu?
Ah, fi mu ma yóbbu sori na, ndax xam nga ne kun ne buñ dee tëgg ci si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku kay ñun dañuy sant rek, gën a santaat, di santaat, di santaat rek. Sa borom Yàlla wane la ñu, Yàlla na yeex bis bu ñu demee ci moom, teew ci moom, ci yonent bi, sa borom Yàlla may ñu mu yóbbu ñu ci àjjana ya gën a kawe ci kattanu Yàlla ak yonent bi, ndax moom lu mu ñaan Yàlla sun borom rek, sa borom Yàlla may ko.
Mbokk yi, nuyu naa leen, di leen siyaare waat bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax a baax a baax, di bës cloche de notification bi, ndax loolu danañu permettre ñu mën a def yeneen vidéo. Daa ngeen jëfati.